Ndax crise institutionnelle am na fi? Parce que gisuñu ko fi. Wax nga jox ñu, ñu wax delloo la ci respect. Boo demee nga ne le président de la République mu bàyyi chroniqueurs yi nga xam ne ak journalistes yi nga xam ne ñu ngi leen di fay pour ñuy taxaw ci biir télé yi naan li nga xam ne mu ne crise institutionnelle dafa am, te daa accuser directement le président de la République. Est-ce que loolu du danger, vu même su nekkee dafa am immunité parlementaire, d'indexer directement le président de la République, di ko wax ne day fay ay journalistes ak li nga xam ne nag moo di ay chroniqueurs pour ñu naan crise institutionnelle dafa am?
Xam nga li am, man bokk naa ci njëkk a taxaw fi ni li épisode bi nga xamante ni si moom la ñu ubbi, bu ñu ko bàyyi, on va vers une crise institutionnelle.
Te yow dox gisoo président, seenoo président.
Man j'ai dit ça. Xam nga, je ne cherche pas à me justifier et aussi je ne cherche pas à plaire qui que ce soit. Ce que j'ai à dire, je vais le dire sans langue de bois, que ce soit mu nekk Guy, mu nekk keneen, ndax li ma bëgg a wax tam ma jàpp ne dëgg la ci man, ma jàpp teg naa ko ci ak teggin, maanaam am mbindeef bu dox ci kaw suuf moo ko teree wax. J'espère que loolu moom c'est clair, c'était juste une parenthèse. Xam nga, gis nga ñiy fay, ñoom ñoo xam ñiy fay, ñiy fay ñoom ñoo fay, ñoom ñoo xam ñiy fay. Xam nga, da ngay dégg naa la non, ñun li ñu xam bari na, lu ñu xam bari na. Dafa fekk ñoom xamuñu ni maanaam ñun ñi lu ñu xam moo foofu, ñoom lu ñu xam, ñun xam nañ lépp, mais Yàlla dafa dogal ni dañoo donte ni ay gone lañ. Waaw, dañoo def suñu bopp ay kilifa.
Dañu wàcc niveau bi.
Waaw, dañoo def suñu bopp ay kilifa ba ces bassesses là dafa nekk loo xam duñ ci dugg. Mais fii Guy moo la gën a xam ne xam na ni ñuy fay fii.
Ñuy wax.
Waaw, fii ñun xam nañ ñi nga xamante ni si ñoom la ñu jox ay convention, xam nañ itam ñi nga xamante ni si ñoom la ñu daggal ay salaire te duñ xëy duñu gont.
Bu ñu jàkkaarloo, ku ne xam nga sa morom ah.
Te loolu noonu am na, te loolu noonu am na fii. Man je pense que ñi may déglu xam nañu bu baax a baax li may wax et je tudduma tur kenn. Ku ci gis sa bopp nag, je suis désolé de le dire, voilà. Waaw, ku ci gis sa bopp.
Yow la.
Qui se sent mauvais se mouche, voilà. Ku ci gis sa bopp nag, voilà, loolu moom damay xam ne yaa ci gis sa bopp, parce que ñun xam nañ exactement li nga xamante ne si moo xew ci réew mi. Xam nañ ñi ñuy dagal ay salaire te xëyuñu gontu wuñu, lu dul dañuy wax lu neex nit. Xam nañ itam ñi nga xamante dañuy toog def émission pare, jël émission bi dagg ko yónnee ko di ko dugalal leen xaalis. Là aussi, on le sait dans ce pays, tout se sait dans ce pays. Kon je pense que vraiment quand Guy Marius Sagna dit que ni boo demee nga ni le président de la République na bàyyi journaliste yi muy fay ak chroniqueurs yi, ñu naan crise institutionnelle dafa am, crise institutionnelle dafa am, man je pense que moom te waroon na am ku wax, ku wax ni ko bàyyil journaliste yi ngay fay pour ñu lay layal li nga xamante ni si moom moo nekk say contre-vérité. C'était ça Guy Marius Sagna waroon wax. Waaw, tudduma kenn nag, dama ne waroon na wax ne am na keneen ku waroon wax ne ko bàyyi journaliste yi ngay fay ak chroniqueurs yi ngay fay ñu lay jiima layal li nga xamante ni moom moo nekk say contre vérité, maanaam pour rafetal kàddu gi, parce que je vais pas me rabaisser comme Guy Marius Sagna ki nga xam ne wax naa la ko barki dem, c'est un imposteur boo ko xam ne li muy wax ak li mu nekk ci moom gëmu ko. C'est quelqu'un boo xam te ni gëmul Sénégal, gëmul développement Sénégal, gëmul souveraineté, gëmul panafricanisme, maanaam boppam la gëm ak poosam, boppam moo ko fi nekkal suba ngoon. Y a beaucoup de choses yi xew ci réew mi te kenn dégg fi Guy. Man vraiment, à la fin, j'ai même pas envie de parler de Guy Marius Sagna. C'est un médiocre boo xam ne xamul dara. Bokk na ci député yi gën a nul ci biir Assemblée nationale, bokk na ci député yi Sénégal gën a regretté yoo xamante ni si ñoo bokk biir assemblée. Maanaam dara ba dara boole ci Guy xam ko. Yow mën ngaa nekk député CEDEAO, nekk député fii ci Assemblée nationale bu Sénégal, lu bëri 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 xew ci réew mi di xew ci biir Afrique sowu jant, Guy nga waroon cee wax, nga ci tegg sa ab tànk. Nga dégg des gens parlent des questions de sécurité, nga waroon ci mën a wax, taxaw takk sa baaraam, taxaw takk ci sa ndigg, xar ci sa tànk tubéy nii lii dafa war a leer. Guy Marius Sagna nga ci patt patiral fii ngeen doon toog di teg bët li nga xam ne moo nekkee 8 milliards yi fonds commun yi nga xam ne Macky Sall waroon na ko am. Yéen seen njiit ki nga xamante jàpp ngeen ni moom ne ngeen moom rek moo fi gën, moo fi baax, moo fi am ay valeur, di lekk ci alalu askan, l'argent du contribuable, 1 milliard 770 millions, ngeen ni patt ak ñoom. Est-ce que genre Guy gi il devait parler? Est-ce que Guy mi Il devrait parler du moins. Est-ce que kii waroon na wax, waroon na jël kàddu ci réew mi? Kii kenn waratu koo déglu, kenn waratu koo déglu, kenn waratu koo jox li nga xamante ni si moom moo nekk micro. Il ne mérite pas de représenter le peuple sénégalais ci biir hémicycle boobu noonu. Loolu mooy dëgg. Ñii mérité wul ngir yor benn ndombal tànk ci réew mi, ndax defaluñu réew mi dara lu dul dañoo jariñ ci réew mi. C'est le peuple sénégalais, ñoom ñoo sonn ngir yéen ngeen toog ci réew mi. Mais fii la ñuy toog di accuser. Xam nga, ñoom lii la ñu xam mooy que ni foo leen fekk ñu ngi jël ay gox di leen takkal, di leen accuser, parce que lii ci leen bâtir li nga xam ne moo nekk seen accession au pouvoir. Léegi nag gis nga Abdallah, gis nga aw fen, ngeen baa ma ci kàddu, aw fen du bi jaaw. Gis nga, mën ngaa wax a wax, gis nga, mën nga sàcc tama, mën nga sàcc ab ndënd, waaye foo ko tëgg mooy jafe. Lii moo waral ñoom dañoo manipuler Sénégalais ba ñëw au pouvoir. Wax ji nag mooy que ni mënuñu manipuler Sénégalais ba toog ñàkk a ngeen ñàkk a toog, ñàkk a manipuler si ñàkk a ñàkk ngeen ñàkk a manipuler Sénégalais ci biir exercice du pouvoir. Loolu moo waral ñu écarter leen ni leen yéen dem leen ngeen toog ci biti, parce que lii maanaam dara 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 gënta metti li leen dal. Pendant 10 ans ngay xeex ngir nekk président, nga dem ba léegi moo nekk à deux pas pour nga nekk président de la République, ñu sepp la ci biti ni la yow bokkatoo. Ki nekk président may la benn chance, def la dara ci biir réew mi, def ñi nga xamante ne si moo nekk sa ak njaboot dara ci biir réew mi. 2 ans après ñu dàq la ci biti, simple la ni la yow mën a tootee bokk. C'est parce que y a quelque chose. Man je pense que loolu non seulement war na interpeller les Sénégalais, waaye ñu war nañu mën a toogaat xoolaat seen bopp ba xam ñoom lan la ñu def, lu tax ñu mérité wu lii nii. C'est des questions qu'on se pose. Moo tax sànq may la Yàlla du Yàlla lu mu def rek am na lo. C'est parce que Dieu a voulu sauver le Sénégal moo tax ñu génne ci loxoy ñi, parce que genre Guy Marius Sagna gi ku leen def ministre wala nga def leen dara ci réew mi, mais ce pays là ci suuf la jëm, parce que mënuñu liggéey, xamuñu di liggéey, wax rek lañ mën ak di créer ay contre-vérité ak di accuser nit ñi ci loo xamante teguñu ko fenn. Gis nga, am réew ay slogan mënu koo yor, ay wax itam mënut a yor li nga moo nekk am réew. Guy Marius Sagna, c'est un médiocre boo xamante ne si dara xamu ko, et c'est quelque boo xamante ne si dafa am complexe nit ko am xam-xam. Loolu moo tax ñu yëpp ay ñoom Thierno Alassane Sall, yëpp ay ñoom Abdou Mbow, yëpp ñi nga xamante ne si moom moo nekk ay ñoom Aïssata Sall, ndax bëgguñu ñoom ñuy wax, parce que heure bu ñoom Aïssata Tall waxee rek, ñoom ñu heure bu ñu waxee ñu xeeb leen. C'est des gens yoo nga xam, je pense que wax dëgg Yàlla dañ leen a war a retirer la parole, ni leen yéen vous n'avez plus la parole dans ce pays. Parce que aussi mun ñoo nekk ci am réew di wax di wax di wax depuis 2014 ba léegi ngeen di wax, ñu jox leen réew mi, ngeen di continuer di wax ban dàq leen, ngeen dem téye assemblée ni yéen a ko moom, bëgg caa mën ni ay gone yuy foo ba pare bëgg a continuer duñ rey kay wax yemu leen jox ji, mais da ngeen di continuer encore di sosalaate ay gor. Man je pense que sos dafa war a nekk loo xamante ni si nii lu war a dakk la. Man nag xam naa ne moom le président du fi nekk naan da leen di porter plainte wala déet nangam, da leen di bàyyi, parce que aussi c'est des gens yoo nga xamante ni si door leen topp. Li wolof di wax ne mbaam bu la wekkee nga wekkaat ko, bu yàggee da ngay mel ni ñoom. Ñii daal dina Yàlla bindee bay boo ñu ne ba leen ni dina Yàlla bindee, maanaam dina Yàlla bindee di ñu baleen noonu, ndax ñii boo leen toppee bu yàggee yow sa jëmm yaay wàcce sa bopp. Mais wax dëgg Yàlla, je pense que quand on parle de payer des journalistes wala de payer des chroniqueurs, ñoom ñii dañoo war a noppi, parce que fii ñun xam nañ ñiy fay ak ñi dul fay, xam nañ ñi ñuy fay ak ñi dul fay. Ñun ñëpp xam nañ, xam nañ ñi fi jaay seen ngor ak ñi fi dul jaay seen ngor.
Mais am na télé yoo xamante ne duñ fa dem, wala site yoo xamante ne ñoom duñ fa dem, dañu am seen site bopp. Loolu rek doy na exemple.
Xam nga loolu moom kenn mënu ko bañ ci réew mi actuellement, rawatina ci àdduna, même en France dafa am, yeneen dëkk yi dafa lépp dafa am. Parce que am na seen yoo nga xamante ne ji am na ku ma dégg muy tudde seen TV ni mooy seen news, mu ne seen TV daal mooy seen news bu France, parce que ñoom lépp lu Macron def rek gisuñu lu baaxam. Ñoom nag lépp loo xamante ne si le gars def na ko, ñoom gisuñu lu baaxam loo ko xamante ne si def na, comme quoi que ñoom dañoo radical de trop. Pourtant ñun suñu plateau bi nekk fii nii, on invite tout le monde. Xam na ku ci nekk ak sa position bu la neex mën koo jël. Kooku moom nit ki la yoru, kenn nekku. Man je pense que du patron de presse moo la war a influencer, du politicien moo la war a influencer, du kenn moo la war a corrompre. Fii li fi gis nga am Yàlla Yàllaay buur, ñàkk yàq ñàkk Yàlla Yàllaay buur, wéet gore wéetuli ko gore. Bu dee nag dafa am ñenn ñoo nga xamante ni si dañoo bëgg a jaay seen ngor.
Ba tax ñu di leen di fay, man je pense que ñoom ñoo bëgg a ñàkkal seen fayda, parce que guy mii li muy wax, jëmale wu ko ci waa ngir Diomaye de, wala jëmale ko ci les journalistes yi nga xamante ne ànduñu ak ñoom de. Ñuy wax, ñun ñëpp xam nañ ñu ko jëmale, parce que bés fii dina ñëw fii mu génnaat. Ñoom ñëlee, ñoom ñu koy jëlal part, ñi ko ñoom ñu koy jëlal part tey jii, suba dinañ jël beneen position, ñu xas leen. Gis naa benn journaliste ci ñoom démb, démb ak tey, ñu di ko vilipender ci réseaux sociaux parce que dafa am beneen position boo xamante ni si jël na ko, ñu naa ko tu n'es pas constant, tu n'es pas cohérent. Amul lu ñu ko yokku, te pourtant kooku bokkoon journaliste yu gënoon a virulent ci jamonoy nguur gu Macky Sall. Amul lu mu yokku Macky Sall ba ci au début ci li nga xamante ne si moom moo nekk régime bii nii, ba sax jële woon télé bi mu nekkoon, yóbbu ko ci beneen télé bu mag. Par la suite fa la ca télé fa ca la ca la fa jóge. Amul lu ñu ko yokkul démb ak tey. C'est parce que dafa bind benn phrase boo xamante ne si nii arrangé wu leen. Li ma tax Ami Touré di wax dëgg la, ñii ku ñu dogal tubay jàppal ni ngemb laa ngi lay xaar. Li ñu war a xam ne mooy que ne réew bi moom moo leen ko, du seen litige foncier, moom moo leen nit te moo leen te ni nit ñi di wax li nga xam ne moo nekk seen xalaat. Bu ngeen jàppee nit ñi li wax seen xalaat mu leen naqare ba tax ngeen bëgg ñoo intimider, naan dañ leen di fay, dañ leen nangam, day ngi nax seen bopp. Maanaam fi mu lépp lu ngeen fi teg mu nekk ay plan machiavélique, mu nekk loo nga xamante ni si baaxul, ay manipulation, dañ koy dajji pièce papier, toog fii ni leen li ngeen wax amut, lii mooy dëgg. Andi leen seen vidéo daaw, yu daaw jéeg, yu 2014, yu 2015, yu 2002, tàyyaluñ ci et on a largement le temps pour gëstu. Ñun defuñu lara lu di xëy di gëstu ba ngoon jot ñu dem tëdd nelaw. Amuñu benn métier du toog di gëstu. Bu ñu gëstoo, ñëw toog wax ak Sénégal li nga xamante ne si moom moo nekk dëgg. Kon nag loolu yéen mënul leen koo tere ci biir réew mi. Li ngeen gëm nag mooy que dañoo war a restreindre les libertés ba tax ngeen di accusé fi mënu leen faire restreindre benn liberté, parce que man je pense képp ku nar a restreindre ay liberté, boo sàggat yow mi la ñu mën a, yow mi la ñu nar a restreindre. Gis nga li ñuy wax naa l'arroseur arrosé, ñoom ñii mu leen dal, ñoom ñoon jàkk ñoo nekk loolu, waaye ñoom lañu arrosé bu yàgg. Te bu ñu sàgganu, ñoom ñii nekk fi naan waaw dañuy effacé kii, dañuy effacé ñële, bu ñu sàgganu ñoom ñi lañ nar a effacé ci li nga xam ne moo nekk l'échiquier politique sénégalais. Kon nag nekk fi di xuppe ak di nappaate gi, da ngeen koy teg suuf. Vous n'êtes que de petits politiciens. Sénégalais jël leen teg leen ci réew mi, di leen fay suñu alal ngir ngeen liggéey. Da ngeen di mën liggéey, ngeen def ko, mënul ko ñu foqati réew mi jox ko ci ñeneen, mu jeex tàkk. Bu li, c'est à vous de choisir. Liggéey réew mi ngeen def ko, boo ko war ñu nangu réew mi jox ko ci ñeneen. Te tamit neexalul leen ci, ndax ñoo leen di fay, ñun ñoo seen ay patron.
Voilà. Ñooy seen patron. Mu nekk kàddu yu am solo. Est-ce que c'est pas du ñu ànd ak li nga xam ne moo di Mansour Faye, li mu wax, mu ne c'est le moment vraiment